Mais Amadou Ba, lan nañ ko fi waxul? Sonko, lan la waxul Amadou Ba si campagne yi passé? Naan Amadou Ba yàgg na jël ma naan kaa tegal. Dëgg la du dëgg?
Khalifa, ah.
Oh non, dama ni campagne, c'est-à-dire gor ca wax ja. Waaw, nekkul ni da ngay wax politique nii rek. Xam nga li moo tax ñu naan politique dafa salte? Te maanaam pour nga politique wala nekk jeune politique, foog nga mën a wax lu dul dëgg. Te kasa bu nee naa la baaxul si réew, parce que day yëngal aras siège yu Yàlla. Daa ñu si Yàlla musal, xam nga. Moo tax te Yàlla rek a tax. Sonko, wax leen ko dëgg. Waaw, doomu aadama la, nit la. Ñun ñëpp ay nit nañ. Tous les hommes sont égaux devant Dieu. Nit léeg-léeg mu juum, nga wax ko dëgg. Dëgg la ni nax koo xam ne bëggul dégg dëgg, wala saa yoo ko waxee dëgg mu mere la, koo xëy na du neex a waxal. Xam nga la, waaye ñun moom dinañ ko alerter pour mu xam ne li muy def nii yëpp, lu waay rendi si loxoom lay nàcc. Comprendre ñi muy def loo tamit ñuy def fii bi nga la sant sale boulot nga koy def.
Il nous reste 5 minutes. Abdou Karim Gueye, sa mbokk activiste, fan yi gis nga benn marche bu mu demoon, jàpp nañ ko fa, pamti pamte yóbbu, bàyyi nañ ko. Tey posture yi muy amee en tant que ku bokk moom secteur bu leen di évoluer, nan nga gisee moom taxawaay Abdou Karim Gueye ci dëkk bi?
Waaw.
Aussi, il a un discours va-t-en-guerre bu metti quand même.
Karim, ndeysaan, macha Allah, jàmbar tigi, xam nga. Waaw, Karim champion la. Waaw, góor Yàlla la te patriote la, ku bëgg réewam. Waaw, macha Allah, góor Yàlla dëgg. Man sama papa, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu gën a kawe sax, si di wàccee yërmande ak leer si kawam ak si kaw mboolem jullit yu génn àdduna. Daf ko bëggoon, xam nga voilà. Même début nguur gi sax bi muy dénoncé gars yi, xam nga. Xëy na paa bi maam da ko doon ree parce que ah non, Karim moom bañkat la quoi, xam nga voilà. Noonu la demee. Karim, képp kuy sénégalais bëgg Sénégal, xooloo intérêt personnel, da nga xam ni kii li mu doon xeex démb moom la nekk di xeex ba léegi. Muy injustice ak justice à double vitesse ak maanaam non exécution des promesses non tenues. Waaw, non exécution des promesses, loolu kese la. Maanaam ñu dig ñu yoo xamante ni yu dul jeex, ñu am si yaakaar, xeexal leen ba ñu toog, ñu war ñu trahir, ñu topp seen bànneexu bakkan, di jël ay jet privé. Ban premier ministre ngay gis muy voyager di jël jet privé si àdduna bi?
Loolu du luxe de.
Waxuma ko, non, waxuma ko, loolu du luxe. Luxe insolent, xam nga, luxe insolent moom nañ nekk di dund, tax ay soxna di noos. Nga gis si ñoo xam ne amuñu sax poste, ay cag-cag nañ doon jël ak ay taxi wala sax di dox yenn distance yi. Tey bi ñu la rombee ak Mercedes 80 millions nañ lay rombee, waaw, wala Range Rover wala BMW. Barki Alxuraanul Karim, lépp ngi fii si réew mi. Ñun fii nañ dëkk di leen gis. Xam nga, voilà, luxe insolent nañ nekk di dund ba pare nag. Lu gën a doy waar, arrogance bu amul fenn. Lu gën a ti doy waar mooy xamalan manque de reconnaissance, ñàkk ngor, ñàkk kóllëre. Booy leen doon xeexal si mbedd yi sax, nga xam ni ñoom ñoo doon woo booy bu ñu bëggee yëngal am wala genre action yooyu noonu. Booy yooyu sax, bu ñu leen wootee, mënatuñu leen jot téléphone. Barki Alxuraan, man chaque fois ay booy feeñu ma di ma wax si diw ak diw, ça dépend si koñ yi, xam nga. Naan maa diw de léegi kenn mënatu ko jot. Te pourtant fi nga ko bippé woon daf ñuy woo. Est-ce que ni amuñu ngor, amuñu kóllëre? Waaw, loolu nag c'est vraiment dommage quoi, xam nga. Léegi yow tey say après lan benn Farba Ngom boo xam ni xëy na askan bi xëy na ñi ko bañoon démb sax wala ñi ko jéppi woon démb sax, parce que jéppi woon nañ Macky Sall. Xam Macky Sall moom bi nga ko meree, képp ku wax Macky Sall sax di ko jàppale sax, da nga lay fay jaaree mere la, du dëgg? Parce que Macky Sall nañ mere woon, xam nga, nitu Macky Sall yëpp ñu mere leen. Xëy na Farba Ngom, Macky Sall moo taxoon ñu mere ko, mais bi ñu demee ba askan bi yëpp yeewu, xam ni kat kii avant sax Macky Sall di ñëw homme d'affaires la, te amoon na ay moyens, bëri woon na xaalis, macha Allah, xam nga la. Léegi yow tey ñu ñëw di ko jaay doole politiquement, loo xam ni preuve à l'appui. Chef du gouvernement yi moo taxaw ne benn garantie laa mën a jox, dootul nekkati candidat, xam nga. Tey ngay gis ni maa moo tax Farba am na ndam. Moo tax gis nga képp ku fara ànd ak Farba, ah, dama lay féliciter ba pare, xoola di la encourager, wax la ni xoola, Yàlla may na leen ndam ba pare. Instant yi Farba patate chaude la seen si ñoom, patate très chaude, parce que xamul tax gëm naa ni ñuy gën di demee, Yàlla di leen gën di weer, askan bi di gën a xam ni maanaam lii c'est ridicule. Malheureusement, le ridicule ne tue plus au Sénégal. Mais xam nga, bu ñu demee ba ni député la, dañuy waaj a tegg immunité parlementaire am. Mais xanaa député boo xam ni am na immunité parlementaire am, xanaa bu nekkee si kaso bi doo ñëw saawaay xëy bës rek ne da nga koy fuye. Nañ waxante dëgg. Moo tax gëm naa ni man, ah, bu demee si procureur, même bu ñu teggee pour immunité parlementaire am, xam nga, procureur Dina am fulla ak fayda bañ di topp ay politique, ñu koy def ay procureur politique comme li fi amoon, xam nga voilà.
du ko toppee dara.
Waaw, mu maanaam topp loi, topp droit, xam ni maanaam lii dossier politique kese la, xam nga. Waaw, parce que tamit Ousmane Sonko laay laaj ndax moom bi mu nekkee woon si kaso bi yoroon na téléphone wala yorul woon téléphone.
Beneen émission nag yaatal loolu, ñu tàggatoo.
Voilà, xam nga.
Jërëjëf.
Waaw, moo tax yërmande maam nañu bàyyi yooyu de grâce quoi, de grâce, xam nga. Fa laay daanelee sax maam, xam nga, de grâce gaan ma xamal la benn affaire. Non, foog ma xamal la loolu Waaw, fa laay tàggoo.
quoi.
Xoola Ousmane Sonko, barki Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, billahi wallahi wa tallaahi, boo ndee kaamil léegi ma waat ko. Ousmane Sonko ku ma bëgg la, man dama ko bëgg. Comprendre na, dama ko bëgg, jàppee ko ni sama frère. Parce que xam naa sama baay ni mu ko bëggee woon. Xam lu ma la. Voilà. Waaye malheureusement Sénégal ni ñuy dundee, man loolu laa mënul, comme ay tricherie, hypocrisie. Non, non. Man su ma la meree nii saa wala ma ànduma ak yow si yenn affaire yi, dama koy génnee. Xam lu ma la. Voilà, comprendre na. Waaw, te maanaam nit ku ko bëgg moo koy wax dëgg. Ñun ñoo ko bëgg. Moo tax maanaam ñu ko naan sa gémmiñ xasaw na, sa doom day moo la koy wax. Ressaisis-toi ngir Yàlla Rasulullah, yeewul. Ñun ñëpp ay doomu aadama ne yow da ngay gis ñoo xam ne ñoo ko yéene woon dee. Di ko saaga, di ko wax lu ne si plateau yi. Tey ñooy ñëw saawaay ñooxu ko. Di wax lu ñu wax ñu naan Sonko. Ba pare lu ma si gën a metti, xar yi, xam nga ñoom nee nañ ay xar nañ, d'accord nañ. Ñooy ñëw di leen tagg, di leen bégee, xam nga ma la. Voilà, moo tax tey si tey xëy na li duuf si nag bi xajul si cin bi, maanaam politiquement quoi. Waaw, politique après nañ gën a yaatal incha Allah rabbi, xam nga. Waaw, mais yërmande, libéré Farba Ngom. Waaw, loolu boo leen ko bàyyiwul, ñun nañ si defaat beneen vidéo clip. Te lépp luñ si mën incha Allah rabbi, suñu xel ak suñu doole may ñu ko, nañ ko def, xam nga. Waaw, di encourager sénégalais yëpp. Xam nañ ni Farba Ngom injustice la nekk di dund, Yàlla na leeral yëpp ndax moom mooy borom doole, xam nga. Waaw, di leen jaajëfal, di wax ni tamit boo gisee ni mu demee nii sax dama kontaan quoi, parce que final bi quoi, xam nga. C'est duñ finalu.
Wërul tàng.
Voilà, moo tax non, c'est-à-dire sa xol day jeex, da ngay am yu bëri yu lay naqari si taan bi.
Nan bàyyi ba après final bi di gën a yaatal.
Noonu la dem, moo tax Yàlla coupe bi ñëw. Xoola coupe bi bu ñëwee taan bi day neex.
Waaw, day neex, xaalis sax mën na
parce que football day rassembler, xam nga. Sonko na fi profité tamit yërëm sénégalais yëpp. Xam ne ñun njabootam nañ, xam nga. Waaw, loolu kese la.
Jërëjëf jàmbaar.
Saa yu ne Khalifa rappeur laa ñu askan wi noonu naa fekk yi nga siy teg ay waay na naa fekk yëpp jëfru.
Jërëjëf.
Ñoo ko fa am. Tous muy buut buut yi ñebe.
Jërëjëf.
Xaañ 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 xaañ, jaajëf.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Internautes yi, mu nekkoon mbégte mu am solo ñu leen ànd ak yéen faram fàcce ponk bi ak le rapport Khalifa di leen jox, xam naa dig daje bari incha Allah. Jaa ngeen jëf, jàmm ak jàmm.